Juraat na beneen coow si lu ñeel limogeage Aïda Mbodj si boppu DER, waaye tamit Toussaint Manga mi nga xamante ni tamit jëlee nañ ko si li nga xamante ni rek moom mooy bopp LONASE.
Ba tey mu ngi xew ni ki démb si ndaje ma, ndaje miñ baaxoo di amal, muy conseil des ministres. Ministres yi ak le président de la République moo ko présider encore. Mu nekk conseil des ministres boo xam ne nag, comme niñ ko waxee sànq, limogeage yi bëri na. Aïda Mbodj DER dem na, Toussaint Manga LONASE dem na, waaye itam ay nomination yoo xamante ne nii si yëf yi tax na ñu bëri commencé nañoo réagir, parce que ñiñ fa jële ak ñiñ fa teg, loolu moo tax Sénégalais yi ñu bëri commencé nañoo réagir. Certainement aussi des responsables, ñoom ñi nga xamante ni nii jëlee nañ leen ci seen maqaanu liggéey, dinañ réagir. Mais aussi ñi nga xamante ni aussi nommé nañ leen ñu bees, xëy na ñoom itam dinañ réagir. Ñu ñëw si le président de la République, moom moo ko procédé ni ki démb. Mu nekk ay changement yu bëri bëri yoo xamante ni def na ko encore ci conseil des ministres bi.
Waaw, mbéj Sénégalais yi, mbéj Pastef.
Voilà. Mi ngi noonu.
Ayca.
Ay changement yu bëri la yum jël ci conseil des ministres bi ñu doon amal. Marqué nag notamment ay départ yoo xamante ne nii c'est des figures emblématiques proches Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee woon sànq. Aïda Mbodj ci la bokk, Toussaint Manga également ci la bokk, waaye aussi seen fonction respective, maanaam barab yi nga xam ne fa lañ nekkoon ak la nga xamante ni moom lañ fa doon liggéey. Loola itam dafa nekk loo xam ne dafay jiixi jaaxa Sénégalais yi, lan moo tax ñu jëlee leen foofu noonu. À la tête de la DER, maanaam si bopp kuréel googee nga xamante moom moo di DER, moo yor lépp luy entrepreneuriat, financement ak ainsi de suite. Aïda Mbodj, ki ko fa remplacer mooy Abdoulaye Niane. Abdoulaye Niane mooy ancien directeur bu BNDE. BNDE mooy Banque nationale pour le développement économique. Voilà, loolu la. Léegi kooku noonu, boo fàttali ko maanaam moom moo nekkoon si jamono président Macky Sall li nga xamante ne nii moom mooy BNDE, voilà, justement moom moo ko nekkoon si régime bu président Macky Sall.
njiital BNDE.
Mu nekk ab départ boo xamante ne nii dafa, maanaam dafa inaperçu, nit ñi xaaruñ ko woon, parce que mënuñ comprendre koo xamante ne nii xëy na xeex nga ko pendant 12 ans, jiite woon benn barab si jamonoy président Macky Sall, tey nga ñëw jël ko teg sa wet, jëlee fa koo xamante ne nii xëy na yow si yow la bokkoon. Bu boobaa xel yi dafay jiixi jaaxa, comprendre. Léegi loolu moo tax ñu jàpp ne yëf yi dafa inaperçu, maanaam kenn foogewu ko woon. Mu nekk ab figure boo xamante ne nii figure premier si plan wu Aïda Mbodj, non, figure politique de premier plan. Aïda Mbodj aussi, ku ne xam na ne coalition Diomaye président bi bañ koy nas, am na loo xamante ne nii defoon na ko si. D'ailleurs moom ki nga xamante ni moom lañ njëkkoon a porté, muy le président Ousmane Sonko, président du PASTEF. Bon, moom sax daf ko doomoo, mais aussi si foofee nga xamante ni fa la nekkoon itam, dafa am rôle bu ama am solo moom bu mu fa doon joué. Mu nekk ab rôle bu central si lu soxal accession au pouvoir bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax tu te rappelles très bien que moom moo nekkoon coordonnatrice bu coalition Diomaye président boobu noonu. Aïda Mbodj, boo fàttali ko bu baax a baax, moom moo nekkoon moom moo yoroon lépp loo xam ne moom mooy coordination bi si coalition Diomaye président. Naka la ñuy def, kan moo leen wala rejoindre, naka la ñuy def aussi ba yëf yi gën a yomb si ñoom. Kon tey jii buñ ñu jëlee ko DER, loolu dina ëlëm Sénégalais yi, rawatina nag buñ ko fa jëlee teg fa koo xamante ne nii moom nga jàkkaarloo loon 2 ans wala sax mën naa ne 10 ans si ginnaaw, dafay gën a encore lëndëmal xeli Sénégalais yi. Voilà, mu nekk aussi koo xamante ni si campagne bi, campagne présidentielle bu 2024 bi, Aïda Mbodj, elle a joué un rôle bu ama am solo si yëf yi, parce que lu mu nekk nekk mag terewul àndoon na ak doomam, comme ni mu koy wax Ousmane Sonko, àndoon na ak la coalition Diomaye président, def le tour du Sénégal.
Te lépp lu ko Sonko santoon ngir mu jàppalee ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, elle l'a réussi.
Justement, parce que li ñu gëm la woon mooy Sonko Diomaye, Diomaye Justement, léegi mu nekk aussi koo xamante ne nii nag, bon, si yëf yi nag bi ñuy gën di dem, remplacer nañ ko fi nga xamante ne nii fa la nekkoon, muy lépp loo xam ne moom mooy coordination coalition Diomaye président bi.
mooy Sonko.
Moom Aïda Mbodj moom nag, ki ko fa remplacer moom mooy Mimi Touré. Gannaaw victoire boo xamante ne nii aussi Pastef am nañ ko, boo buñ ne Pastef mooy lu ëpp sa yëfe yëpp daanaka ñoom ñoo ko moom. Parce que c'est ça la vérité. Yeneen changement yoo xamante ne nii aussi noté nañ ko si.
Mooy Toussaint Manga mi nga xamante ne nii moom itam quitté na direction générale bu LONASE. LONASE mooy Loterie nationale sénégalaise. Foofa noonu itam moom Toussaint Manga, jële giñ ko fa jële, xam naa ne dina bett Sénégalais yu bëri. Dinañ ne pourquoi ñu jële ko fa, rawatina aussi laaj bi nga xamante ni Sénégalais yi dinañ ko laaj mooy kan lañ fa jël daal di ko fay remplacer. C'est ça aussi la grande question qu'on doit se poser. Toussaint Manga moom noonu, ki ko fa remplacer moo di Doura Baldé. Doura Baldé moom it, moom mënees na la wax ne sax dafa def son retour à la tête de la société gannaaw ba mu dirigé wee si président Macky Sall. Loolee nga xamante ni moom moo di société booba. Société boobu encore, ma rappelé ko, moom moo di LONASE si jamonoy président Macky Sall. Kon mënees na wax ne Doura Baldé moom moo ko yoroon. Ba tey da ngay sentiraat foofu ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee na fa un proche du président de l'Assemblée Ousmane Sonko, koo xamante ni xëy na si ñoom la bokkoon, teg fa koo xamante ne nii moom la jàkkaarloo loon ay at si ginnaaw di xeex li nga xamante ni moom mooy système bi. Système bi mooy régime bu président Macky Sall. Kon loolu noonu nekk na loo xamante ni nii vraiment dina jiixi jaaxa Sénégalais yi. Maanaam parmi les nominations yoo xamante ne nii remarqué nañ ko si, bokk na si itam benn figure boo xamante ne nii ab poste bu ama am solo moom la doon gérer, muy directeur bu CROUS. Kooku mu ngi tudd nan? Mu ngi tudd Mayoro Diop. Mu nekk moom itam poste bu ama am solo boo xamante ni moom la doon, poste bu am solo moom lañ ko joxoon, muy CROUS bu Bambey. CROUS, xam nga ne moom mooy jiite lépp loo xamante ni moom mooy université yi. Boo xoolee fii Dakar am na ko, Bambey ak Toutes les universités pratiquement am nañ ko.
Université yëpp ko am.
Kooku aussi fi ñu ko jëlee teg fa keneen dina nekk loo xam ne dina ëlëm Sénégal yi, parce que liñ siy sentiraat maanaam mooy des postes stratégiques ñoom lañ jëlee xëy na fi ñu nekkoon, teg fa aussi ñoo xamante ni c'est des proches de l'ancien régime du président Macky Sall. Mu nekk koo xamante ne nii ka ko remplacé moo di Aliou Sène. Aliou Sène, notez bien, c'est un enseignant chercheur également aussi. Ñu gën koo xam ci attaques yi nga xamante ni mu ngi koy def ak critiques yu sévères yi jëmale ci le premier
Mais moom Mayoro Diop moom dañ ko jox poste bi.
Voilà, ñu gën ko xam ci attaques yi nga xamante ni moom lay def, mais aussi critiques yu sévères yi muy def jëmale ci le président de Pastef muy Ousmane Sonko. Kooku noonu moom mooy Alioune Sène, moom moo ko remplacé fa nga xamante ni moom mooy sa CROUS ba. Mu nekk
Non, en fait Baye Mayoro Diop moom dañ ko jox li nga xamante ni moom mooy CROUS. Léegi nag ki nga xamante ne moom mooy Alioune Diop moom moo yoroon poste bi di CROUS bu Bambey.
CROUS
Voilà, bokkul ak li nga xamante ne moom mooy Alioune, remplacement wu Alioune Sène bi.
Voilà, kon mu ngi noonu, erreur de kii la. Voilà, mu nekk ab remplacement boo xamante ni ñoo ngi ko xam si ay nombreuses attaques yu muy def ak ay critiques yu muy def à l'encontre premier ministre ba woon muy Ousmane Sonko. Waaye aussi si at yi nga xamante ne nii moom lañ génn, wala bokk weer yi nga xamante ni si lañ génn, moom itam def na ay attaques yu bëree bëri jëmale si le président bu Assemblée nationale muy Ousmane Sonko. Liñ si seetluwaat encore une fois mooy bu weesuwee ñi nga xamante ne nii ay jegeñaale Ousmane Sonko lañ, ay jegeñaale parti bu Pastef lañ, jëlee nañ leen fa, teg nañ ñoo xamante ne nii xëy na ay jegeñaale l'ancien président Macky Sall la ñu woon.
Du xëy na sax ay jegeñaale Macky Sall lañ fa teg.
Waaye aussi beneen boo xam ne moom moo gën a ëlëm Sénégalais yi mooy koo xamante ne nii tey yow ki la ne man mënuma nekk candidat, mais tabb leen kii nii ba Yàlla def yow ñu fal le président. Kooku noonu tey moom moo nommé ñoo xamante ne nii actuellement liñ nekk di def si weer yi passé moom mooy di attaquer ak aussi di critiquer ki nga xam ne moom moo fi nekkoon premier ministre muy Ousmane Sonko. Ay critiques yu sévère, mu nekk ay mbir yoo xamante ni doo comprendre dëgg-dëgg. Loolu buñ ko résumé dafay résumé waat li ma xamante ni moom laa la wax sànq nii, mooy déphasage bi entre le premier ministre, l'ancien premier ministre du moins, ak aussi le président de la République. Acté wu na bu yàgg, te au fur et à mesure suñuy dem rek ay actes yoo xamante ni nii président mu ngi koy posé, mu ngi koy gën di wone, parce que ces nominations bu jot bu doyul rek jàngat, bu doyul ay exemple, Sénégalais yi kon soxlaatul ñuy xam dëgg-dëgg est-ce que féewaloo am na seen biir wala amuñ ko seen biir. Léegi nag bon, question bi ñu siy laajaat mooy nomination yi lan lañ si jublu, ndax Teg leen fa pour que ñu matale li nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi mu soxla, moom le président bëgg, wala ndax da leen fa teg pour que même ñu jéem ko satisfaire ci politique bi nga xamante ni moom la yor. Politique bi mu yor, ñenn ñi xëy na dañ jàpp ne mooy confrontation directe avec le président du PASTEF Ousmane Sonko, wala ñenn ñi jàpp ne aussi xëy na politique la boo xamante ni dafay teg ay stratégie pour mën a am deuxième mandat. Loolu nag, le dernier mot revient aux populations du Sénégal, parce que ñoom ñoo yore seeni carte électeur. Bu bés baa ñoom ñooy dem tànn, te xam naa ne kenn dofu si kenn aussi, mënuñ ko si sexal lem ba quand même bu demee du ànd ak sagom ba du def la nga xamante ni moom la war a mën a def. Mu nekk daal ay nomination yoo xamante ne nii mu ngi noonu daal. Jàngat bi bëri na.
Bëgg na Bëgg na jàll moom mi nga xamante mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man dynamique bi mu nekk nii depuis libération yenn maire yi nga xamante ne jàppoon nañ la, muy Moustapha Diop, muy ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom, dafa bëgg a récupérer, parce que il faudra que mu am ay alliés pour que mu mën a jàkkaarloo ki nga xamante mooy Ousmane Sonko, parce que moom kese amul kenn. Parce que yow yaa ngi ñi nga nekk actuellement di xeex ak ñoom, ñoom ñoo nekkoon sa ginnaaw di la dooleel, ñoo la joxoñ ba ñu teg la fi. Tey bu fekkente ne da nga jote ak ñoom, nga tegee leen côté, ñoom ñu nekk di seen liggéey, nekk Assemblée nationale di def la nga xamante moo leen war. Si direction yi ñu am si gouvernement bi, nga daal di leen si di leen seppi benn par benn ba ñu jeex. Am na ñu des, mais boo xoolee Waly Diouf Bodiang wax na ko, ñoom dañoo defal seen valise bu yàgg, toog di xaar. Donc ñoom ñëpp, képp ku nga xamante jëlee nañ la fa tey, ñoom mbir mi bettu leen et que ñu ngi ko doon xaar. Ñeneen ñi si des ñu ngi xaar li nga xamante ne moom mooy seen tour. Ki nga xamante ne mooy docteur Abdoulaye Niane, moom mi nga xamante ne remplacé na kii di, si je me trompe pas, moom remplacé Aïda Mbodj. Tey jii nii bu fekkente ne moom mi nga xamante ne nekkoon na ancien directeur de campagne bu Ousmane Sonko en 2002, en 2019, bu ñu ko fàttalikoo, tey bu ñëwente ne dafa ñëw yoroon parteem, parti Teranga, jiite ko, ñëw rejoindre coalition Diomaye. Donc c'est forcé que tey Diomaye daal di koy fal. Lu mu ko mënti fal, parce que tey ji bu fekkee da nga àndoon Ousmane Sonko, nga jóge si moom, ñëw rejoindre coalition Diomaye, tu sors d'office. Parce que yow dañuy soxla sa profil ngir nga mën a xeex ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Tey ji en tant que directeur de campagne bu Ousmane Sonko en 2019, xam nga il n'est pas n'importe qui. Doura Baldé moom kaawam beneen kaa la. Lu ñu ko mënti waxal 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 aussi, liggéeykat la. Bopp LONASE ba avant Toussaint Manga di fa ñëw di ko yor au temps de Macky Sall, dafa am liggéey bu am solo bu mu def LONASE, am ay recettes, parce que man dama doon suivre ay événement, dama doon dem say événement am lu bari. Mais ay recettes loo xamante ne ñeel na intérêt Sénégal, da si daan dox lu bari ba am ay rentrée d'argent yu énorme foofu sa bopp LONASE. Bañ ko fa jëlee tey ji, ñu bëri dañ doon wax lu tax ñu jëlee ko fa, parce que liggéeykat la. Lu ñu ko mënti waxal, donte moom nekk na koo xamante ne wane na appartenance am, bañ ko jël dindee si li nga xam mooy bopp LONASE, ñëpp xam nañ ne moom Macky Sall la àndaloon. Mais tey Abdoulaye Niane moom Mbacké lay militer. Kon tey jii Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi bëgg a am li nga xamante ne mooy waa Mbacké, jaarale ko si Abdoulaye Niane. Doura Baldé Kolda si Fulaadu ba, xam nga ne moom moo fa teg tànk. Fulaadu ba foo jëm, moom lañ naan la carrément moom lañ fi xam. Tey bëgg na récupérer li nga xamante ne moom mooy Kolda. Donc li nga xamante mooy localité yi muy jaar di jël élection locale yi ñu jëm, nga gis ko ay mu jël ay anciens maires di leen fal, parce que am na si. Jël ay nit yi nga xamante ne am nañ électorat si seen gox, mu leen di fal. Kon ça veut dire que ni il est en train de préparer li nga xamante mooy élection.
Échéance yi ñu jëm.
Voilà, échéance électorale yi ñu jëm. Diomaye en tout cas li mu def ba pare jël njegeñaale ñi nga xamante ñoo nekk des proches de Macky Sall, comme ni nga ko waxee, di leen jël. Kon ça veut dire que ni man li ma doon njortu depuis le début que ni mook Macky Sall réeroowuñu, maa ngi commencé di am confirmation.
En tout cas bu fekkee ne loolu amul aussi, jàppal ne bon, am na lu ko lu changé xelam ba tey projet bi nga xam ne moom lañ ko dénk, parce que c'est un projet boo xam ne ki ñu bëggoon mu jiite ko mooy premier ministre Ousmane, l'ancien premier ministre Ousmane Sonko. Voilà, dem na ba mënatul, keneen ñëw. Kon tey jii nii bu fekkee ne yi ni mel am na vraiment, da nga naan kii kat li premier ministre waxoon jamono ji mu koy nekk ni delloo si sa xel, am na ñu nekk sa ginnaaw, y a quelque chose ko loo xamante ni nii vraiment moom lañ nekk di ko def, moom président de la République, wala moom lañ nekk di ko waxloo. Loolu nag encore une fois maa ne bon, jàpp ma ne dina baax non seulement si moom politique bi mi nga xamante ni moom lay def, mais ba jàpp ma ne aussi dina baax sur la population Du Sénégal, parce que nag population bu Sénégal mérité wuñ lii. Liñ mérité mooy programme bi nga xamante ni moom lañ wax Sénégalais yi, muy projet bi nga xamante ni moom lañ porté, teg ko ci le président de la République, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu jéem a xool naka la ñu war a mën a def pour décanter cette situation. Mais du xëy na nomination yoo xamante ni nii dàq ay proches de Ousmane Sonko la, teg ñoo xamante ni c'est des anciens alliés de Macky Sall, wala sax mënees nañoo wax ne c'est des figures emblématiques de l'ancien régime bu président Macky Sall, parce que encore une fois ñooñ ñoom nga jële woon foofu noonu, ñoom nga jàkkaarloo woon bërki démb ak démb di xeex ak ñoom, parce que jàpp nga ne politique bi ñuy mëne baaxul. Non seulement politique bi ñuy mëne nekkul politique bu gentleman, nekkul yëfu démocratie, nekkul aussi loo xamante ni dina soqale suñ développement réew. Kon tey bu ñu demee ba nga xamante ni ñooñ la ñuy jël di leen nommer rek, bon, xel yi mën naa lëndëm.
Te am na si dogguma la, am na si ñu bëri ñi nga xamante ne.